Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ziar nañ la.
Waaw, ñuy ziar baax, ñooy am jàmm baax a baax, di am contentement bu baax a baax teew fii tey, di santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Jeunesse Production yëpp, di jiital sant gi, di ci jiital Omar Saliou, di ci jiital ñoom Karbala ñi ma àndal, ñoom Kotsu ñoo ma dooleel, taxaw nañ ma fépp, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la. Tey drapeau bi ñu tuddee ki nga xamante ne mooy Boy Lo, tey ji ban yëg-yëg ngeen am?
Yëg-yëg bi ñu am mënuñu ko sax wax, ndax luñ ci wax li ñu dese moo ko ëpp.
Dëgg la.
Luñ ci wax rek, liñ ci war a wax yëpp sax mënuñu koo wax, ndax buñ ci waxee sax après dañuy def leneen loo xam ne waruñu ko def, suñu xol day tooy, day jege, ndax tuddee nañ ko koo xam ne mënuma di wax ci moom lu bari.
Dëgg la. Tey jii boo amoon benn souvenir boo xamante ne tey jii nii marqué na la ci Boy Lo, lan nga ma wax?
Boy Lo mosul weranteeg man ci dara, mosul weranteeg man ci dara, mosul def loo xam ne nii yëguma ko, du jël combat sax bu xam ne nii yëguma ko. Mu nekk koo xam ne nii tey lu ma wax ci moom li ma bàyyi moo ko ëpp.
Dëgg la.
Li ma wér te wér ma mooy Omar Saliou, bés bi du ma ko fàtte, barki Alxuraanul Karim, mu may ma milliard, bés bi moo ma ko gënal.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Sant naa ko, sant Jibi Bamba, sant naa ñëpp. Waaw, sama xol nag dafa tooy, am na loo xam ne lépp mënu ma ko wax, ndax su ma waxee dinaa def lu ma warul def. Barki Serigne Saliou.
Am na solo. Karbala, maa ngi lay ziar.
Waaw xale yi, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di leen nuyu, di nuyu waa site bi yëpp. Am mbégte ak kontaan si Omar Sall, drapeau bu ñu tuddee, man naa tuddee wu ko Boy Lo, ñun la ko tuddee. Ndax dañ na sàcc lu mu gën a bañ moom la doomu aadama bëgg yëg-yëg. Parce que tey jii bis bu ko neexee mënoon na xool ñoo àll mu tuddee leen, waaye xool ko loo xam ne ngir àll da ko tuddee ngir kóllëre rek. Di ko ñaanal bis bi mu ko tuddee, Yàlla na ko Yàlla ba mu nekk ay édition édition édition. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la. Nga doon ànd ak nit di jëflante ak moom, mu dem nekkatul ci àdduna, mu génn àdduna, nga tuddee ko drapeau. Tey jii loolu nan nga ko gisee?
Waaw, yëg-yëg la, yëg-yëg la, ndax dañ na sàcc lu mu gën a bañ moom la doomu aadama bëgg, muy yëg-yëg dafa am solo si nit. Ndax tey jii xoolul alal, xoolul dara, parce que tey jii képp li ma mi dem def lu tax Yàlla yóbbu ko, ñi fi des def lu tax Yàlla bàyyi ñi fi, du suñu njàmbaar, du suñu dara. Ñu génn àdduna dañ la war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, di la yokk, di la yokk ñaanal bu baax a baax a baax.
Lii lan la leen jàngal?
Waaw, lii maanaam def erreur waratuñu, surtout moom sax def naa ko def erreur waratuñu, parce que jamono am na fu muy toll moom moo toog sa bopp. Parce que tey jii nit bu jël drapeau tuddee loxo daan ko, mu mel ne mu jël doom tuddee loxo ñoo yem, amoo fayam. Di ko ñaanal bu baax a baax, yéene bi am si moom bu tuddee ko drapeau, da nga ñaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Jeunesse Production lan nga leen di wax?
Waaw, di ñaanal ñu koy continuer rek, Yàlla na Yàlla dem ba def tuddee ay drapeau yi, drapeau drapeau, Yàlla dem ba may leen ba nekk ubbi seen ngeen di sit ak seen télé bopp. Jërëjëf.
Macha Allah, jaajëf.
Jërëjëf.
Entre Thiatou Fouta. Thiatou Fouta face à Fils de Ama. Le derby Grand Yoff Pikine. Le derby Pikine Grand Yoff. Thiatou Fouta face à Bébé Ama. Fils de Ama face à Thiatou Fouta. Grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. Le derby Grand Yoff. Attention, attention. Thiatou Fouta cherche à manœuvrer son adversaire. Il cherche la faille. Il cherche coûte que coûte à déstabiliser Fils de Ama afin de le terrasser, afin de le clouer au sol. Mais ce ne sera pas chose facile. Attention! Attention! Hey! Hey! Il a amorcé un plaquage. Il a amorcé un plaquage. Mais il est parvenu à le... Attention! Attention, Bébé Ama! Waaw waaw, doole! Doole! Bëre doole! Attention, attention! Eh! Attention, croc-en-jambe, attention, teq na ko. Eh! Bébé Ama, Fils de Ama yee! Fils de Ama yee! Thiatou Fouta! Waaw waaw, rasu na ba génn ci. Rasu na ba génn ci.
Fils de Ama, Thiatou Fouta. Grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. Grand combat, grand combat. Attention, Thiatou Fouta, waaw waaw, jéem na ko xar jëppel, bañ na. Jéem na ko xar jëppel, bañ na. Waaw waaw, waaw waaw. Teq na ko. Thiatou Fouta teq na ko. Fils de Ama bañ na. Jëlal coach Cheikh Ndour. Cheikh Ndour moom moo toogal sees kii di Fils de Ama. Pablo moo toogal sees kii di Thiatou Fouta. Waaw waaw, bëre nañu. Waaw, ñu ngi bëre. Ñu ngi bëre lu rëy. Moocul ma wet gi, bu dee mbotkat la, bu la mbotee laaxira nga jëm. Moocul ma wet gi. Moocul ma wet gi, attention. Waaw waaw. Fils de Ama, Thiatou Fouta. Fils de Ama, Thiatou Fouta, attention, mbot. Attention. Waaw waaw, à l'animation Nabou Yadane lañ fa am ah. Nabou Yadane lañ am ci animation ba. Thiatou Fouta, monsieur l'arbitre nee na leen bëre leen, waaye ñu ngi bëre. Monsieur l'arbitre nee na leen bëre leen, waaye ñu ngi bëre lu rëy. Arrêté na combat bi, arrêté na combat bi, wax na leen ci digg géew bi. Bëre nañu. Waaw waaw, téere yi lay tekki. Monsieur Malick Ngom nee na ko jógeel foofu. Mi ngi wàññi téere yi ndeysaan. Waaw waaw, sëñ bi am na lay. Sëriñ boobu am na lay. Sëriñ boobu am na lay ndeysaan, tekki na téere yi sànni. Waaw waaw. Aha, bu daano mu ne ko waaw waaw, gis nga téere boobu nga tekki. Moom moo waroon daan nag. Téere boobu mooy daan ndeysaan. Sëriñ si ak ñoo bari technique. Sëriñ bi yàlla bu mu doon séeréer nag ndeysaan. Ak ñoo bari technique séeréer si.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Thiatou Fouta, Fils de Ama, ndeysaan. Fils de Ama moom ngeen jàkkaarlool, Thiatou Fouta moo leen wan ginnaaw. Di wax ba léegi ñaari mbër yaa ngi bëre. Moo nekk grand combat bi ndeysaan, nekk drapeau hommage Boy Lo. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko ci àjjana firdawsi ndeysaan. Bi mi ngi naan leen bëre leen. Attention. Attention, Fils de Ama, Thiatou Fouta, attention, rëpp na. Thiatou Fouta rëpp na léegi waaye jugaat na ndeysaan. Combat bi jeexagul. Combat bi jeexagul, jàppante ne ñoom ñaar. Lu xew, am na lu muy signalé waaye ma ngay déclenché mboot, arbitre bi àtte na leen. Daa mel loxo ba simeeku. O da koo fàttu wala lu xew? Lan moo xew foofu?
Fils de Ama nag moo demoon ci médecin ba. Fils de Ama moo demoon ci médecin ba. Fils de Ama moo demoon ci médecin ba. Coach Cheikh Ndour, monsieur l'arbitre mi ngi wax ak moom. Monsieur l'arbitre mi ngi wax ak moom. Mesdames et messieurs, il paraît qu'un des lutteurs se retrouve blessé. En l'occurrence, Fils de Ama, au bout d'un combat âprement disputé. Au bout d'un combat âprement disputé, il s'est blessé. Fils de Ama. Est-ce qu'il sera capable de continuer le combat ou est-ce que monsieur l'arbitre ou les médecins vont déterminer son adversaire comme étant le vainqueur? Il est en train de discuter avec son entraîneur, son coach. Apparemment, il peut continuer le combat. Il doit livrer le combat. Il doit continuer le combat. Hein? Noonu la fa demee. Waaw, coaching day gagné combat. Coaching day gagné combat. Coaching day gagné combat. Coaching day gagné combat. Est-ce que mën na continuer bëre? Eh, nañ xaar monsieur l'arbitre. Waaw, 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 lu xew, lu xew, lu xew? Soit day sifflé waat wala mu désigner vainqueur. Nañu xaar monsieur l'arbitre. Fils de Ama ni muy def loxo bi nii daa mel ni narul bëre waat de. Waaw, waaw, monsieur l'arbitre wax na ak ñoom ah. Waaw, waaw, wax na ak ñoom. Monsieur l'arbitre mi ngi discuter ak ñaari mbër yi. Monsieur l'arbitre mi ngi discuter ak ñaari mbër yi. Monsieur l'arbitre mi ngi discuter ak ñaari mbër yi. Fils de Ama face à Thiatou Fouta. Ah kay, mesdames et messieurs, il doit continuer le combat. Le combat devra se poursuivre pour déterminer le vainqueur. Il faudra continuer le duel. Fils de Ama face à qui? Face à Thiatou Fouta. Ils ont livré un combat héroïque, mais jusqu'à présent, rien de concret. Aucun des deux lutteurs n'est parvenu à tromper la vigilance de son adversaire. Fils de Ama s'est retrouvé blessé à la main. Il est allé faire un tour chez le médecin, mais il est revenu pour poursuivre le combat. Fils de Ama, pensionnaire de l'écurie Pikine Tefess Gui, le poulain du coach Cheikh Nour, face au poulain de Pablo, en l'occurrence Thiatou Fouta, le derby Grand Yoff Pikine. Le combat se poursuit. Le combat se poursuit. Attention. Attention. Waaw, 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 ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree, Fils de Ama, Thiatou Fouta, ñu ngi bëree. Ñu ngi bëree lu rëy, grand combat, grand combat. Grand combat, grand combat. Tey le jeudi 7 mars 2024, ñu ngi à l'arène nationale, le promoteur Omar Saliou à la tête de la structure Jeunesse Production organisée. Ñu ngi ci grand combat bi, attention, Fils de Ama yee. Fils de Ama yee. Waaw, waaw. Dafa bëgg a jeexal combat bi. Waaye ki muy bëreel du ngaaka. Ki muy bëreel du cuune. Mbadou Thiatou Fouta day dugg ci simple bi. Ndeysaan. Fi eh eh eh, tànk bi, attention, mi ngi koy ronu. Tànk bi lay jekkal. Li muy jekkal bu jekkee du baax de. Fils de Ama yee, Thiatou Fouta. Grand combat, grand combat, mesdames et messieurs. L'opposition phare. Ici à l'arène nationale, mesdames et messieurs. Ay waay séeréer, ay waay, séeréer bee ngi làkk français. Jamono yàqu na, séeréer bee ngi làkk français. Allahu akbar. Allahu akbar. Ay waay, séeréer yaa ngi làkk français waaye attention. Eh eh, Thiatou Fouta, waaw, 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 eh, Ama yee, Ama yee, chargé na ko. Waaw, waaw, mais combat bi yàgg na. Caxabal ba, non, non, baaxul. Caxabal ba ñorul. Caxabal xañu fa, bul xaru. Ne te suicide pas, mon frère, il ne faut pas se suicider. Looy def day leer. Attention, eh eh, waaw, waaw, jël xaj na fa, jël xaj na fa, jël xaj na fa, waaw, daan na ko. Ama yee, Ama yee, Ama yee, Bëre nañu, bëre nañu, bëre nañu lu rëy waaye ndeysaan Fils de Ama daan na Thiatou Fouta. Eh, daan na ko, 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 jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Ama yee, Ama yee, Fils de Ama daan na Thiatou Fouta. Jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante. Coup de tonnerre à l'arène nationale, mesdames et messieurs. Coup de tonnerre à l'arène nationale. Fils de Ama vient de terrasser Thiatou Fouta au bout d'un combat âprement disputé. Un combat âprement disputé. Ils se sont donnés à fond. Ils ont produit de la lutte, mais finalement, la chance a souri à Bébé Fils de Ama, vainqueur avec la manière. Il est parvenu à déstabiliser son adversaire du jour. Ay waay, ñu ngi may kaañoo waay, ñu ngi may kaañoo.
Delloo leen seen micro, delloo leen seen.
Wow, daan na ko.